أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بمستوى منتقى من شفوة العرب.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بمستوى منتقى من شفوة العرب.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بالمستوى منتقى من صفوة العرب.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بالمستوى منتقى من صفوة العرب.
نافي الضلال وماهي الكفر أفضل من قد أرسل الله مؤتي الفضل والأرض.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي
بالمستوى وعيني العين ما بادي وما بودي ومسرى وداد الكل مزهود بأظفار وأوهار. فيه أطراقا وآتي الربيع وزود فيه أوراقا أيا من الغيدان.
أنلت كل جرواك سوى ذلك أنلت كل جرواك سوى ذلك جميل جابر الكسر لمن إمام الأولياء كلا بهذا ورؤوس الحق والتقي كما الأرفان برام كولا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كان لشيخي من كرامات قوم بايرات دهت بها سلماء بين الشيخ
من قبلنا وما سواه المطهر أسبق فبحبي أحببت أحمد سبت ختم الولاية وبه متقع وبحبي أربطت صاحب فيده وشؤونه أسر خلافتي تغلق ذاك الذي قد كان كنز حقيقتي بل كلها حسن تظاهر يغلق.
Xuste ka la jiite ki la yow mat bul di jiyoog moom. Taalibe day roy ci sëriñam. Gaa yi Barahama mag ñi la yërëm dugal la ca toolam nga topp ko ñaay. Booba dalay daal di génne tool ba Barahama. Waaye lekk leen ci meññeef bi ci tool bi te dolli ko leen.
Ku dul morom te mooy borom, duñ ko morom moo mat borom. Yàlla habibu suñ borom moo ñu xamal, moo ñu xamal, moo ñu defal, moo ñu gënal. Kan jaamu kii mooy suñ borom. Rabbul bariyatoo fi ne, mooy buuri buuri, mooy borom. Yow saa xarit ji xëcc kii, bul gas kenn ku dul kii.
Bésub talaata si waxtul asri si laa génn Parcelles ngir ma dajeeg jëmmi yónneen xayri Barahama. Ahlu gànnaar sant leen Yàlla, aw soo ngi seen biir, sirru yónneen lañ ko jébbal xayri Barahama. Fàqanam laa sànni biir gànnaar fuñ naan Bubakar, suufu Yàlla saa ngi ñëw leen xayri Barahama. Ahlu soodaan ragal leen Yàlla, tere si yónneen ku ko réere lab ci waylun xayri Barahama. Seexul xayri jëmmam lépp yiw la, yiw gaa ngi baawaan, may ak Yàlla xamul doy na xayri Barahama. Jëmmi yërmande gi ku la am mucc ci Iblis, bakkan baa ngi paaka baa ngi xayri Barahama. Ni Ismaila siroon Ibrahim xalilu Rahman, soobe Yàlla danañ ko muñ xayri Barahama. Ruuxu gaa ngi, xol baa ngi, jëmu jaa ngi nii di sàkku demaan si mbooti yónneen xayri Barahama. Toola faydu yaatu na waaye du tee ma am waar feeñal njëriñ doy na dundu xayri Barahama.
Ñun dañoo nekk ci jamaa boo xam Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu dafay faral di wax ne ida qaala al insanu qawlan wa tuliba minhu dalil yati bi dalilin min naqlin aw aqlin. Kon su ma jiitalee Cheikh Boubacar ci nuyoo bi ak tarxiib bi, Baay moo ne wa aleykum bi taazimi shurafa.
Wa ahlillahi wal awliya wal mashaayikh wal ulama wa talabatu al ilmi wa taadimi kullu man qaddamahu shaykhukum li anna dhalika min taadimihi.
تاج الشريعة والحقيقة مولانا شيخ ابن الخير، أرى ثقلين من شيخي كفيلا، سقيتهما شريعة ودليلا، فعمدتنا عديم المثل شيخي، فأنت الحل فاهدي لي سبيلا. ومهما كان درب العشق قلا، على معشوق لن أبعيس عدولا.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ورضي الله أصحاب رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لقد لاحت كل المرارة الغراء لينصر الدين إلى كل بقعة وأرواح. هم شهدوا بدرا وخيبر بعدها ويوم حنين ودماء تصبب. ورضي الله عن ختم الكتم شأن التجليات وعن سر سر وارث ختم الأكبر المكتسب إيصال المدد من جميع الكائنات من أزل الأزل الأزل إلى الأبد الأبد الأبد.
Cheikh Ahmed Tidiane wax na ko: wa kam min aarifin yufaadu alayhi fi huduri as-samaau min hadratil qudsi min fiyudil ahwali wal maarifi, fa yatraqa bihi min al maqamati ma la yatraqaahu bil ibadati wa sifaa wal awqaati fi mi'ati alfi haamin min al maqamati. Dégg gi ngay dégg, bari na ab xaarif mu bëbbal, dégg gi nga koy dégg nga yéege ci ay maqaama yoo xam ne ci fuyo daal yoo xam ne mu ngi jógee ci xadraab Yàlla bi. Su fekkoon ne da nga doon jaamu Yàlla 100,000 at, mënoo ko cee jëlee.
Kon bu ñu waxtaanee Cheikh Tidiane, waxtaanee Cheikh Tidiane ak Cheikh Ibrahim, wala Baye Niass ak Cheikh Tidiane, wala tariqa Tidiane ak Baye Niass. Cheikh Tidiane, benn nubza bu gàtt ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mi ngi juddu ci atum 1150, atum 1150 hijriya. Am na benn ci ay taalibeem, ci ay saxaabam, ko Yàlla may fatu ba mu génnee date boobu ci mawlidul xatmi, mu dëppoog maqaama Cheikh Tidiane. Mawlidul xatmi soo ko déchiffré moo lay jox 1150.
Cheikh ne maarifa bii nga xam ne la bàyyi xamee Rasulullah, bëggee ko Rasulullah, boobu bàyyi bokkoon ci saxaaba yi du doole benn mbëggeel ak benn xam-xam. Daf na maa wara uhu wara, gannaaw mbëggeel ak bàyyi mbëggeel la ko fa, gannaaw xam ak bàyyi yonent bi xam-xam la ko fa. Waaye daf ci teg mu ne xatta aydan nahnu, xatta nahnu aydan, ba ñun ñii raajiina anana naxrifa Cheikh Ibrahim.
Man Cheikhul Xayri moom kéemtaan la, Cheikh kéemtaan la ci lu feeñ nii rek, ci axlaaqam rek, jikkoom yu rafet rek, ak mbaaxam ak tabeem ak jëflanteeg doomu aadama yi. Lu muy jëflanteeg doomu Cheikh Ibrahim yi, ñoo ko seedeel xonok wayam ak sëtam yi. Lu muy jëflanteeg doomu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, su demee Fass, su ñëwee Medina, kenn mënul, kenn musu, kenn loolu nit mënu ko. Su la Yàlla ne dimbalee nag ba nga wéet ak moom ci kër wala ci néeg wala ci loolu lu doy na. Mu nekk koo xam ne mu ngi liggéeyal Yàlla. Ala kulli xaal, Yàlla Yàlla sàmm ko. Te ñëpp nañ ko ñaanal Yàlla. Moo ñu may lii ñu am tey, moom moo ñu ko may ala kulli xaal. Cheikh ku ko bëgg la, Cheikh ku ko fonk la, Cheikh ku xam ci lu mu nekk ci moom ala kulli xaal. Néew na ni taxaw taxawaay bi Cheikh Ousmane taxawee jamono bii di Cheikh Ñun ñi nga xam ne ay doomu Cheikh Xayri yëpp, ay muqaddam Cheikh Xayri lañ représenté ko, ñoo ngi koy seedeel loolu.
Dëgg la.
Soo ko waxee, wax naa ko ci làmmiñ muqaddam yëpp yu dëgg yi nag laa wax, ñi nga xam ne Cheikh rek moo liggéeyal, ñun ñëpp nangu na que ne moom jàmbaaru Cheikhul Xayri la, doomu ruuxam la, moo ngi koy liggéeyee ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Ala kulli xaal, ñoo ngi koy ñaan Yàlla na dooleeku, Yàlla na génn, macha Allah, nekk international. Ba fu nekk ñu la fay dégg. Lii nii du waa Parcelles ñoo ko soxla, du waa Dakar rek ñoo ko soxla, du waa Sénégal, lii àdduna bi yëpp ñoo soxla Cheikh Ousmane. Ñun ñëpp nañ ñaan Yàlla, Yàlla def loolu. Yàlla ñu lay ñu ànd ak gars yi dem fu nekk di tasaare xam-xam bi, di xam ne waaye ji nga xam ne ku ko xam tey mooy sauvetage ala kulli xaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jàng Fatiha, salaatu fatiha.